Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku ci nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ koy faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag ñu fas yéene daal bi leen kilifa di kàngam, doon koo xam ne duñ ko présenté ti gëj ci site bi, waaye doon na koo xam ne ko ràññeeku la ci biir réew mi ak bitim réew. Kooku mooy Cheikh Baye Diankha, seetu askan bi. Ñu fas yéene waxtaan tey nag ci xam-xam, waaye laata may ñëw ci suñu programme damay bàyyi ne mu nuyoo ko mbokk askan bu 221 people.
Alhamdulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, biti Sénégal, samay nuyu xarit, samay soppe, samay taalibe, waaye mën a nekk rek ci biir réew mi wala diaspora bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, di jéggalu ci gëj a génn bi. Dëgg-dëgg dara waralu ko lu dut soxlay jaam Yàlla yi nga xam ne mu ngi aju suñ kaw. Waxtu wu nekk ci tëju bi lu faj seen soxla. Waaw, ci loolu lañ nekkoon. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla ñi nga xam ne Yàlla tegoon na leen suñ loxo seeni soxla te Yàlla saafara yëpp, ñu door a génnaat. Ñu ngi ñaan Yàlla képp ku Yàlla andiwaat, yal na Yàlla faj soxlaam comme ni mu fajee yi jiitu. Di leen nuyu yéen, di leen dalal, bismillah.
Tarkalla. Jërëjëf Cheikh Baye Diankha, seetu askan bi, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di lay kontaane. Ginnaaw suñu yooyu seet yooyu to ànd ak dal, am nañ ci mbégte. Acca, tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci lu toll ci juróom-ñaari ponk, waaye lépp ci xam-xam lay doon. Dina ñëw ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy faral di def, waaye dañu fàtte paj bi nga xam ne Yàlla may na la ci lii di tawféex. Lii di xew-xewu jamono, tolluwaayu réew mi, am na loo xam ne am na lu mu ci gis, bëgg cee yaatal bu baax a baax, dinaa ko bàyyi ñu waxtaan ci. Acca, dañu ñëw ci seet niñ ko waxee saa su nekk, ñeen ñi di koy woowee ba ci listixaar. Ñu ñëw ci ni ngay seete ak ci lan nga gën a ëpp looy seete ci xeetu seet.
Alhamdulillah. Auzu billahi samin alim min sharri shaytanillahi rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bi alin wa sahbin wa man daa bi daawatihi wastanna bi sunnatihi waqtada bi hadihi waqtafa atharahum ila yawmi din wa baad. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xayri xalqillah. Ñaan saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ali baytim yëpp, Yàlla wàccee ci ñoom yërmande ak njëgal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seet, comme ni ma ko faral di ko waxee saa yu nekk, yaakaar naa ne àddina yëpp xam nañ ma ci loxo bu guddi bi nga xam ne Yàlla jox na ma ko ci seet. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ba tax na wolof dafay faral di wax ne wax waxaat du bëri wax, waaye bëgg leeral la saa yu nekk dafay laaj ngay génn di leeralal jaam Yàlla yi, di leen laaye biir, ndax lëndëm lëndëm yi bari na, tolof tolof yi bari na, jafe-jafe yi bari na. Ñu mel ni man rek ñoo leen ci mën a génnee. Ñu ngi ñaan Yàlla ku déglu Yàlla nga dégg.
Amiin.
Te ku dégg Yàlla nga jëriñ.
Tarkal.
Seet mbir la mi nga xam ne dëgg-dëgg képp kuy doomu aadama yàgg naa di wax ne danga ko war a yittewoo. Ki nga xam ne jullit la, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal na ko ne ko ñeen nit ki warul toog 40 guddi te seetluwut ay mbiram. Dégg nga, ci listixaara boo ko mënee defal ko sa bopp, boo ko mënut xoolal ku mel ni Cheikh Baye mu defal la ko. E ma yàgg di wax ne seet ci listixaara boobu yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko kere, muy julli ñaari rakaa, jàng qul yaa kaafiruun ak qul wallahu ahad, dégg nga, ak duwaawul istixaara. Yàlla wan la say mbir su fekkee ne yegg nga ci baatinu mën koo gis. Soo ko mënul nga daw seeti Cheikh Baye Diankha mu defal la ko. Yaa ngi dégg, ñun dañuy def listixaara muy fanaanoo boobu ci ñi nga xam ne boobu lañ tànn, waaye dañuy def seet yi nga xam ne seet yi jooni jooni la, nga am soxla urgent bëgg ko la ko seetal, dégg nga, ñu xoolal la ko ci taxawaay ci ramli wala ci yeneen i xeeti seet yi nga xam ne seet yu baree bari la. Yenn saa yi damay faral di wax ne am na fooy fekk Cheikh Baye bag ma wooyee rek danga may woo téléphone tak du laaj ma la naan yónnee ma benn dërëm. Ci fi ma wooyee téye sa téléphone laa lay wax problème yi nga xam ne moo nekk ci yow. Loolu baatin la boo xam ne dëgg-dëgg Yàlla dana fay yeggale jaamu Yàlla. Man Yàlla yeggale na fa ma foofu noonu.
Tarkalla, loolu tawfiix la. Acca, am na solo, waaye dama ñëw ci ñetti ponk yi nga xam ne saa su nekk su muy ci waxtaan dinaa leen di am cawarte pour laaj leen ko, mu di lii di mbirum ubbeeku, bayre ak lii di musluwaay. Ñaar yooyu nag képp ku ko amut mën naa ne lépp looy ñaanlu na nga ko ci boole waale, mbaa sa ñaan boog des na ci li ngay ñaanlu. Ñu ñëw ci.
Alhamdulillah, ubbeeku képp kuy doomu aadama rek da nga ko soxla, ndax amul benn doomu aadama boo xam ne Yàlla bind na la nga nekk doomu aadama di dox ci kaw suuf te yoruloo gémmiñ. Dégg nga, Mbokki kakkayeeg ba bay, dégg nga, ñoo ci raw. Macha Allah. Ndax ubbeeku bu amul dara jàppandiwu.
Waaw.
Rawatina jamono ñu toll nii nag. Nga xam ne dund gi dafa cher, ceeb bi dafa cher, diwlin bi dafa cher, sukar ci dafa cher, ba ci saabu yi ñuy fóote sax dafa cher.
Waaw. Lépp a yokku.
Kun daal ubbeeku moom mosul ñàkk doomu aadama bi di ko soxla, wante rawatina jamono bi. Kon ubbeeku am na soxla. Ku bëgg a ubbeeku nag ba àddina yëpp dégg la, àddina yëpp seen la, dégg nga, ci am am boo xam ne am am buy jëriñ la. Waxuma am am boo xamante ni da nga koy am mu nekk am am boo xam ne doo ko mën a jëfandikoo. Ndax bari na de, bari na ay milliardaires yoo xam ne ñu ngi tëdd ci ay milliards te mënuñoo faj benn soxla.
Bari na.
Seen soxla sax pour ñu faj ko dañuy am problème boobu.
Problème lay doon.
Parce que li tax fi xaalis bi jugee ko la. Yaa ngi dégg wax bi? Sacrifice yi dafa bari. Bari na koy ñee, wallahi laasim dafay bëgg a tudde guddi, bëgg a nelaw du mën a nelaw. Ndax li tax fi xaalis bi jugee dafa am yu mu koy jural yoo xamante ni dégg nga daf koy xeeñ yu bari. Xam naa si ñu bari ñoo xamante ni wallahi waaw am na yoo xam ne maanaam jarul yegg, waaye am na ñu ma ci xam yoo xam ne xam naa yi jëfandikoo, dégg nga, te dara xamal ma ko lu dul baatin.
Lu leer.
Man nag da ngay bëgg a ubbeeku, nga ñëw ma ubbi la ci alquran ak sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu leer nañ. Moo xam ci alquran laa ko jaaree, moo xam ci kurus laa ko jaaree muy turu Yàlla, moo xam ci sunguf laa ko jaaree, dégg nga, moo xam ci fas laa ko jaaree, bu mu ci mën a doon rek dafay tegu ci sunna. Te dama lay ubbi ci ubbi boo xam ne dama lay ubbi defal la sécurité.
Tarkal.
Yàgg naa leen wax fii ne leen am na ay secret yoo xam ne dama koy liggéey ci ubbeeku, yooyu të laa ko tuddee. Képp koo xam ne nii da ngaa bëgg a të, da ngaa bëgg a të, boo ñëwee ma liggéeyal la secret yoo xam ne wallahi lazim nit du ko jëfandikoo, dégg nga, te amul të. Man damay wax ne sëriñ boo xam ne nii dafay liggéey te li muy liggéeyal boppam mën koo liggéeyal ay client am, dëgg-dëgg kooku yéeneem ci jaamu Yàlla yi des na. Man li nga xam ne moom lay liggéeyal sama bopp man, jaam Yàlla yi nga xam ne maa ngi jëflante ak ñoom, loolu laa leen di liggéeyal. Yaa ngi dégg, moom lay liggéeyal samay jegeñaale ñi nga xam ne ñoo sës si man, wóolu ma, gëm ma. Bari na sëriñ soo xam ne buñ duggee seen dëkk yi, buñ duggee seen kër yi, dootuñ nekk sëriñ. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy dugg Ndakaaru nekk ay dóorkat. Dégg nga wax bi? Dañuy dugg Ndakaaru nekk ay dóorkat, sol mbubu sëriñ, buñ delloo seen goox pare nañ ci sëriñ. Parce que xam nañ ñoom nekkuñ sëriñ, seen mbokk xam nañ duñ sëriñ. Yaa ngi dégg, ay arnaqueur lañ. Man nag Yàlla dimbale na ma, sama biir kër lay nekk sëriñ, nit ñi di ma fa fekk ma leen di ñaanal Yàlla ci ba ci samay famille. Yaa ngi dégg, loolu dëgg-dëgg xam-xam la boo xam ne da nga koy jàng, da nga koy tarbiya, mu nekk ci yow, nekk sa deret. Man sëriñ dafa nekk deret ci man, bu may nelaw sax dégg nga deretu sëriñ mooy dox ci man.
Tarkal.
Waxuma nag donn, waxuma donn, man gëwuma loolu. Suñuy maam yëpp, suñuy baay yëpp ay sëriñ lañu, waaye gëmuñ loolu. Xam-xam dañ koo jàng, dañ koo tarbiya. Dégg nga wax bi? Dañ ko jàng, dañ ko tarbiya. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ku bëgg a ubbeeku boo ñëwee ñu ubbi la, ku bëgg protection boo ñëwee ñu defal la protection.
Tarkal. Tarkal.
Bayra nag moom yi ma ciy liggéey dafa jéggi dayoo.
Mu ko.
Yi may liggéey ci bayre man dafa jéggi dayoo.
Tarkal.
Ñi may déglu te yàgg jëflante ak man ci loolu xam nañ loolu.
Mu ko.
Bayre nag ñaari xeeti bayre la. Dégg nga, am na bayre bi nga xam ne bayre boobu bu nekkee ci yow, àddina yëpp danañ la dégg, àddina yëpp danañ la xam, te bayre bi dafay nekk bayre boo xam ne dafa ànd ak njëriñ. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne nii ci Sénégal mënoon naa laa citeel seen tur yi, tuddal la ne la bayre yooyu ñooñu am nañ ko, waaye du ma bëgg ci tudd di du ma bëgg di tudd tur. Waaye gis naa ci koo xam ne man ma ko ñàkk tudd, mooy Youssou Ndour. Moom am na bayre boobu. Moo tax dëgg-dëgg maa ngi koy encouragé, maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Siiw na
Yàlla wattu ko, Yàlla sàmm ko. Ndax gis nga, est-ce que xam nga ne maanaam Yàlla dafay wax ak jaam Yàlla yi, Yàlla dafay wax ak nit ñi ci côté bu nekk. Yàllaa ngi wax ak nit ñi ci alquran, Yàllaa ngi wax ak Yàlla nit ñi ci jaam Yàlla yi. Youssou Ndour, est-ce que xam nga ne maanaam dafay wax ci làmmiñ Yàlla boo xamante ni maanaam dafay waare Yàlla di jaare waarale waare ci moom. Xam nga ndax dégg nga sama wax bi wala déet? Waaw, maa ngi koy ñaan Yàlla. Gis naa benn kii boo xam ne génnee na ko, nga xam ne single bu bees boo xam ne man damay topp actualité.
Noonu la.
Ndax jaam Yàlla yi ku bëgg a wax ak ñoom foog nga xam liy xew ci réew mi. Gis naa lim génnee, chiffre naa ko point par point.
Diine jamono.
Point bu nekk rek damay gis ni muy waxee, ma xam ne li wax alquran la.
Tarkal mu ngoog.
Waaw, ba tax na kooku bayre boobu nekk na ci moom, te bayreem boobu bayre bu jur njëriñ la.
Mu ngoog.
Addina yëpp xam nañ ko.
Jërëjëf.
Wallaay am na ñeneen ñoo xam ne ñoom itam bayre yooyu Yàlla jox na leen ko. Man nag bayre yooyu moom lay liggéey, bayre boo xam ne da ngay siiw, sa siiw gi ànd ak njëriñ. Waaye bayre boo xamante ni dañ lay tudd rek te doo yor dara. Bayre boo xamante ni dégg nga dañ lay tudd rek, fu ñu la tuddee rek problème a xew wala coow a xew.
Ah, nangam kat xew na. Ana kan moo ko def? Ñu ni diw ko def. Coow li tel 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 tel. Ah, bayre yooyu amul njëriñ.
Jërëjëf.
Man bayre buy jëriñ lay liggéey.
Mu ngoog, leer na. Acca, ba léegi ñu des ci biir waxtaan wi, gën a wéyal njëkkanteeg lii di waxtu wi. Ginnaaw ponk yooyu nga xam ne Cheikh Baye mu ngi ci woon di yaatal bu baax a baax, waaye dama ñëw ci beneen ponk mu bokk ci lii di mbiram noob. Noob it am na loo xam ne suñu borom dénk na la ci, ñu del si ci.
Alhamdulilah, yàgg naa di wax ne liggéey yi ma gën a neex ci yi may liggéey, noob ci la bokk. Parce que li tax noob gën ma neex ci liggéey yi mooy nit ki balaa daw di wuti wërsëg, balaa daw di wuti bayre, balaa daw di wuti ubbeeku, na këram neex ba pare.
Ay muslaay.
Bu fekkee ne kër gi neexut, lépp looy wuti ci àll bi ak lu mu bari bari, boo ñëwee doo ci yëg dara.
Lu wér.
Bari na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci ay milliards, bu ñëwee guddi pression la ñuy fanaanee ba bët set. Li waral loolu mooy kër yu ñàkk a neex, muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi. Li ma gën a métti nag jamono ji tey mooy sëy yu bari li ko lal, li lal sëy yu bari, sëy yu bari yoo xam ne intérêt rek moo ko lal. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu fekkee ne sëy bi intérêt moo ko lal, bu demee ba nga xam ne yow li taxoon nga bëgg nit ki ngir loolu, da ngaa gis ne loolu commencé na faible rek, problème commencé juddu.
Ngay ni tànk bukki.
Te loolu mënul ñàkk, ndax ay nit bu ñuy bëggante te bëggante wuñ ngir Yàlla rek te Yàlla tax, li nga bëggee woon nit ki bu jeexee ci nit ki, loolu yoon da nga ko war a noonoo. Su fekkee nit ki da nga ko bëgg ngir taar, bu taar bi jeexee luy xew noona rek. Bu fekkee da nga ko bëggoon ngir alal, bu alal bi jeexee noo war a def? Ah, noonu ko rek. Bu fekkee da nga ko bëggoon ngir am loo gis si moom, dégg nga, xemeem ko, takk ko, dugal ko sa kër, boo demee ba gisatoo ci loolu moom, noona dal di ñëw. Kon maa ngi occasion ci point boobu di wax ne nit ñi nañ am ngore, nañ am ngor, ndax dëgg-dëgg loolu bu fekkee ne yaa ngi ci liggéey, da nga dem ba xam li xew ci dëkk bi, da nga xam ne dëkk bi fi mu toll nii dafa doy waar.
Doy na waar.
Waaw, da ngay gis ay jeeg yoo xamante ni ay maire yoo xam ne chaque jour loolu rek lañ lay woo di la kalaame loolu. Sama jëkkër lii, dama sëy naa ak moom 20 ans, sëy naa ak moom 15 ans, sëy naa ak moom 40 ans, waaye nangam ak nangam, dama am ak moom njaboot, waaye léegi nangam. Kun daal dëgg-dëgg da ngay xam ne ngor moom léegi dafa jeex, mandu dafa jeex léegi ci réew mi. Waaye nag képp koo xam ne am nga problème boobu, boo déggee Cheikh Baye Diankha, incha allahu taala danaa saafara loolu.
Tarkal la.
Moo xam góor la, moo xam jigéen la, ku ci am problème boobu boo déggee Cheikh Baye moo saafara loolu. Moo xam ñi nga xam ne dañoo nekk ak seeni patron, ñu leen di not, di leen teg loo xam ne nii attanuñ ko, wala dégg nga ñuy jëflante ak ñoom ci liggéey, ñu war leen a fay te duñ leen fay. Moo xam ku weex la, moo xam ku ñuul la, moo xam ku mën a doon, ku xonq, boo déggante ak Cheikh Baye Diankha, incha allahu taala feebar boobu dana saafara ci kàttan Yàlla.
Tarkal la, am na solo. Acca, dinañ jàll ci beneen ponk mu bokk ci mbiram papier di kayit, nga xam ne saa su nekk nit ñi it ñu ngi koy lijjanti, mu doon loo xam ne lu jafe la ci ñoom. Ana lan nga leen di baaxee?
Alhamdulilah, sant si Yàlla, ndax bari na kër yoo xam ne yëngatu woon na, maa ko réglé. Li tax ma réglé ko mooy seeni borom kër dañoo yàgg àll lool, te jigéen gu ne am na lu muy soxla, ndax sëy du lekk du naan rek. Yaa ngi dégg, du joxe xaalis kese. Loolu lalu ko, ndax dëkkoo lañ wax. Bu fekkee ne nag dëkkoo boobu ak dëkkal bi dëkkal rek, dégg nga, nga saxoo ak soxna si, dégg nga, dëkkoo bi dafa manqué, bu yàggee mën na dem ba am lu mu jur. Yaa ngi dégg? Ba tax na am na jigéen yi moodu jigéen yoo xam ne seen jëkkër ay moodu moodu lañ, yu bari ñoo xam ne dañuy am problème. Maa leen di masawu coono, di ñaanal Yàlla seen borom kër yi nga xam ne dañoo nekk ci kaw. Dëgg-dëgg dawuñ de, waaye dafa am lu ñu wuti. Ndax wala dafay wax ne jàmbaar dawut, waaye dafa wuti doole rek.
Lu wér.
Dégg nga? Kun doole jooju ñu wuti, kañ na entraîné bi moo manqué, dégg nga, moo tax ba léegi mënaguñoo ñëw pour taxawal combat bi.
Mu ngoog.
Yaa ngi dégg? Waaye ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw te bëgg a ñibbi si jege seen soxna yi, am na ñoo xam ne seen parents yi génn nañu àddina bu yàgg, ba léegi mënuñoo ñëw si dëj bi, mënuñoo ñëw bi seen waajur yi wàññeekoo ba léegi.
Ndax ñàkk kayit rek.
Maa leen di masaw. Ku am problème mu këyit ak réew moo mën a nekk, dégg nga, nationalité boo ko bëggee, Cheikh Baye Diankha jox la ko ci kàttanu Yàlla.
Tarkal la. Kon mu ngoog, foofu leer na. Kon numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi, bàyyi leen na naa leen ak kii di Cheikh Baye Diankha di seetu askan bi, mu jëflanteeg yéen ci mbirum papier, ndax am na loo xam ne suñu borom dénk na ko ko. Acca, damay ñëw ci ay feebar, dama ci sepp lu ci mel ni tànk yu metti, bopp metti, hémorroïde ak lii di ñi nga xam ne métit yoo xam ne ñu ngi koy yëg ci seen yaram. Lan nga leen di jàppale comme ñaan?
Alhamdulilah, yërëm leen te ñaanal leen Yàlla. Ndax ku xam liy jàngoro, boo gisee mu dal nit da nga ko yërëm. Waaw, ndax bari na koo xamante ni sëñ bi mu ngi am lu dul jeex, boo ko ne woon kaay ma jox la sama wér gi nga jox ma sama alal gi, mu jox la ko. Kon dëgg-dëgg wér gi yaram am na solo ci nit. Ku yore tànk yu métti, Incha allahu taala boo dégganteeg man bu soobee Yàlla danaa la dimbali ci tànk yooyu ba Yàlla saafara ko ci kàttan Yàlla. Am naa fi ay garab yoo xam ne yàgg naa la wax composant yi. Léegi di toog di présenté ay garab dëgg-dëgg daanaka dépassé naa ko ndax àddina yëpp xam nañ ma ci. Maa ngi sant Yàlla ci loolu. Dégg nga, ku yoru bopp buy métti itam jàngoro yu xeeb la te dëgg-dëgg jàngoro yu métti la, jàngoro yu métti la, waaw. Surtout jigéen ñi la gën a sonal. Waaw, xale jigéen ñi. Ndax li ko waral mooy ñu si bari dañuy dox te dañuy doxaale caru rab, faru rab laa bëgg a wax. Dégg nga, faru rab yooyu di leen solu, li ko waral mooy solaa yi nga xam ne ñu ngi koy solu, heure yi nga xam ne ñu ngi koy dox te waruñ ko dox, yooyu moo jur jàngoro yooyu. Jàngoro yooyu bu njëkk amutoon. Yaa ngi dégg, jàngoro yooyu léegi la xew. Suñu yaay yi nag ñoom ak suñu maam yi, tànk yu métti yooyu li ko waral mooy seen aas bu ñu demee ba toll foofu, lekk yi ñuy lekk léegi, dégg nga, ak yi ñuy jëfandikoo moo tax bu ñu demee ba toll ci yenn aas yi nga gis jàngoro yi di wàcc seen tànk yi. Xale yu jigéen ñi nag ñoom loolu moo ko waral moom. Bopp yi métti xale yu jigéen yi mi dal yépp ñu ci bari koo ci seetal da ngay gis ne dafa yor faru rab.
Bëri na bëri na ci ñoom.
Kon heure yi nga xam ne ñu ngi koy dox nañ ko bàyyi xel. Danaa leen laaye biir ci ñaari heure yoo xam ne nañ ko moytu. Muy heure yoor-yoor ak heure marax. Heure yooyu mag ñi dañ ko daan tere xale yi seen doom yi ñu koy génne di ko dox. Yenn sola itam nañ ko moytu ndax gis nga nit ñi niñ amee accès ci ñoom noonu la jinne yi amee accès ci ñoom. Ba tax na nañ bàyyi xel loolu, nañ ko moytu bu baax a baax. Maa ngi leen di laayee biir loolu. Ku yor jàngoro yooyu boo ñëwee insha allahu taala danañ ko saafara ci kàttan Yàlla.
Hémorroïde.
Hémorroïde itam képp ku ko yor boo dégganteeg man tam danaa ko saafara. Si yi nga xam ne nag moom lay def moom hémorroïde, pour nga xam ne yow hémorroïde nga yor, bu fekkee ne sa biir dafay seere di faral di ballonné, dégg nga, ngay toog sa gannaaw di génnee air lu bari, yaa ngi dégg, ngay bëgg a dem toilette doo mën a dem toilette. Am na ñoo xam ne danañ toog semaine boo xam ne duñ mën a dem toilette. Est-ce que xam nga am na ñoo xam ne ñu ngi dox fekk seen biir yi sax, na ma Yàlla jéggal, seen biir yaa ngi bëgg a yàqu.
Doy na waar.
Ndax doomu aadama organe la. Ndax nga xam ne sa oto bi tey bu amoon problème organe rek, da ngay gis ne dana la kii yu baree bari.
Indil jafe.
Noonu la mel ci nit ki, nit ki oto la mel rek.
Mu ngoog.
Yaa ngi dégg. Ba tax na boo toogee ba yëg ne sa organe am na ay problème, ndax ba war a dem toilette mënoo dem toilette, loolu problème organe la rek. Kon sa organe am na problème, fexeel nga daw saafara ji ko.
Tarkal la.
Boo déggante Cheikh Baye dina ko saafara bu soob Yàlla.
Mu ngoog. Am na solo. Jërëjëf Cheikh Baye Diankha, di waxtaan boo xam ne amoon nañ ko seq ko di ci yaatal ngir ñi nga xam ne yéen a ngi taatan di ngeen am loo xam ne di ngeen ci mën a jëriñu. Acca fu ma jeexale mu di lan nga ñu mën a wax si tolluwaayu réew mi?
Alhamdulillah, sant Yàlla. Problème réew mi nag li may wax mooy woy politique bi, politiciens yi. Li ma leen di dénk mooy nañ ragal Yàlla ci seeni wax, nañ ragal Yàlla ci seeni jëf. Muy ñi nga xam ne ñoo toog ci pouvoir. Yaa ngi dégg, dalee ci ñoom. Ndax faayuma ci kenn, yaakaaruma ci kenn. Kenn rek laa yaakaar, mooy Yàlla. Yàlla moomu nga xam ne moo wax qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tasha wa tansi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tashaa'u wa tusilu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Xam naa ne moo koy joxe, moo koy nangu. Yaa ngi dégg. Ba mu koy jox Macky Sall daf ko bett, yaakaarutoon ko. Kere bi mu koy nangu ci moom daf koy bett, du ko foog.
Lu wér.
Kun nag dëgg-dëgg temps bu gàtt boobu warul tax nit ki nangoo dund yenn yi. Yaa ngi dégg, di ko teg sa askan. Te wallahi laasim am na bés boo xam ne Yàlla dana taxawal mboolem jaam yi, dana teg Macky Sall laaj ko sa peuple bi ma la joxoon naka nga ko géré woon.
Ñoo doon gouverner sa réew.
Waaw, yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci hadis, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ku nekk sàmm nga li nga jiiti nag bés penc Yàlla dana la laaj naka nga ko sàmmewoon. Kun na yërëm askan bi, na yërëm askan bi. Ku nekk nga koy yedd. Ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti ci réew mi sax ci waxin, da ngay dugg ci réseaux sociaux yi dégg ñuy naqarlu.
Mate na de.
Te loolu jógewut fen, ci moom la jógee. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo topp ci kawam, yaa ngi dégg, waxuma sax ñi nga xam ne ñoom la bokkat liggéey bi, waaye ñi nga xam ne ñooy xëccoog moom soxla.
Opposant yi.
Li ñuy xëccoo, li ñu soxla, nañ ko teg ci ngir Yàlla. Loolu nag problème boobu lañ am léegi. Problème boobu, est-ce que xam nga ne coono yi ngay gis, problème bi, accident yi ngay gis ak yaa ngi dégg yenn yu grave yi ngay gis ci réew mi te amul woon yépp, dara wararu ko lu dut réew mi fi mu toll nii. Maanaam nit ñi nga xam ne dañoo jug te kenn ku nekk da ngaa jug ngir sa mbiri bopp.
Sa intérêt bopp.
Nit bu fekkente ni maanaam li ngay wut, li ngay yóotu, yow sa mbiri bopp rek moo la tax a jóg, mën nga ko wutee nu nekk. Waaw, wutin boobu du mën a nekk wutin bu rafet. Wutin bu ñaaw boobu nag moo waral accident yi. Yaa ngi dégg, ñu ngi ci xërëmkat yi, ñu ngi ci sacrifice yi, ñu ngi ci lu nekk. Yaa ngi dégg, chaque jour yaa ngi dégg accident yi ci yoon. Loolu du neen de, nañ ci bàyyi xel. Waaw, man maa wax loolu.
Mu ngo
Waaw, te ku ma seet si ñoom danaa la wax li waral loolu.
Yaa ngi dégg? Muy ci kaw ba ci suuf. Képp koo xam ne nii seet si nga ma, danaa la wax li waral accident yi. Waaw. Ak li nga xam ne buñ ko defoon mu jugee ko fi.
Tarkal. Loolu nga mën a wax ci mbiru président Ousmane Sonko?
Waaw, alhamdulilah, président Ousmane Sonko yàgg naa ci wax. Ndax man bokkoon naa ci ñi nga xam ne ñoo ko doon ñaanal Yàlla. Yaa ngi dégg? Du moom nag laa doon jokkoo direct. Man sama wax dafay leer. Ndax man du Ousmane Sonko lay toog di xaar, wala Khalifa Sall lay toog di xaar, wala Macky Sall lay toog di xaar. Ndax maa ngi wéeru ci leen ki leen ëpp doole. Kooku mooy Yàlla. Ki nga xam ne sama kurus gi lu ma soxla ci moom, bu ma ko laajee mu jox ma ko. Maa ngi sant Yàlla ci loolu. Man doon naa ko ñaanal Yàlla jamono bi mu njëkkee am problème am, waxoon naa leen fii, bokkoon naa ci ñi tax ñu bàyyi ko. Waaw. Ci 24 heures laa jëflanteeg moom ñu bàyyi ko. Waaw. Ba wax leen sarax yi nga xam ne génneeloon naa ko ko. Muy 41 mbuusi glace yooyu nga xam ne génneeloon naa ko ko sarax. Bi mu génnee sarax yooyu noonu ma jëflanteeg moom ci baatin ñu bàyyi ko ci lu sedd.
Tarkal.
Waaw, ba tey nag wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal Yàlla. Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Waxuma ne man maa koy ñaanal pour mu dem toog palais wala déet. Parce que man damay segg. Damay segg. Te ñoom na neexuñoo segg. Parce que koo xool rek ba am yaakaar ci moom tey, amaana suba nga gis lu la xaw a jaaxal ci moom. Ba tax na daal pour man instant bi ma gis mbër moo xam ne man na maa doy, yombagul daal, gisaguma ko. Gisaguma ko.
Loo bëgg a wax ci Ousmane Sonko?
Waaw, gisaguma ko, maanaam gisaguma mbër mi nga xam ne daal moo ma doy ci ñoom. Waaye nag maa ngi xool ci ñoom. Ku Yàlla na ma dimbale, ku Yàlla na ma dimbale si ñoom ba ma jox la loxo, yaakaar naa ne dana baax ci yow.
Jërëjëf.
Waaw, ñoom maa ngi leen di ñaanal Yàlla.
Tarkalla. Kon ñu bala nga tàggatoo.
Alhamdulilah, di santaat Yàlla, di ñaanal Yàlla réew mi nga xam ne amuñ beneen réew mu dul moom. Yaa ngi dégg? Amuñ beneen dëkk bu dul Sénégal. Sénégal moo ñu gënal ci dëkk yëpp, moo ñu dàqal ci dëkk yëpp. Ndax lu tax? Buñ xoolee suñ der bu ñuul bi, gis ne doomi Sénégal lañ. Dëgg-dëgg gis suñu langage, dañuy sant Yàlla ci loolu, am fierté ci loolu. Bokk na ñi nga xam ne dañuy dëkk ci réew mi ba pare bañ réew mi. Yaa ngi dégg? Bëri na ci état bi nga xam ne ñi nga xam ne buñ fi fanaanee tey suba duñ fi yendu. Loolu dëgg-dëgg bañ ci réew la. Luñ am lu ñu loo xam ne dañ koy war a investir, dañ koy génnee Sénégal yóbbu ko feneen. Ñun nag lépp loo xam ne dañ koy taxawal fii lañ koy taxawalee ci réew mi. Loolu moo ñu tax a toog tey génn ngir jëriñ réew mi ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci problème, ñu ngi nekk ci jafe-jafe. Ñi si ne yëpp bëgguñ kenn nekk ci, waaye képp ku ci ne yal na Yàlla génne la ci. Yaa ngi dégg, ñi si neegul Yàlla bu leen ci Yàlla dugal. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leen, yokku seen site bi. Lépp loo xam ne mu ngi fiy jàll te nekk njëriñ, yal na Yàlla tasaare ko baati yëpp jot. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.